Yi ci la chaîne Leader Sen TV, di leen dalal jàmm seen émission waxtaane ko. Nuyu nañu leen, ziar nañu leen, jox leen seen wàccuwaay, waaye itam di leen jéggalu bu wér a wér ci retard bi. Jafe-jafe technique rek la woon, waaye ñu ngi leen ciy jéggalu bu wér a wér. Li des ci temps bi kon ñu jéem koo sakkanal rek, may nit ñu woote dugg ci thème bi rapidement. Pa Ousmane.
Waaw, dina ziar baax.
Dañ laa namoon na war woon demee nii.
Waaw, wartoon demee nii kay. Macha Allah, keroog maa ngi woon Daaru Salaam, tey mu ñëw. Di leen ziar baax a baax, Ndiaga Fall.
Namoon nañ liggéey.
Fay nañ la, ambassadeur gën gi néew gi, ñoo ngi lay béggee bu baax, di nuyu sama jigéen Mantulaay, di ko ñaanal Yàlla dolli suturaam.
Mu ngoog MD, xanaa ñu daw ci thème bi rek ay ci daal di ñëwaat léegi.
Damaa nekk ak sama borom kër, ñuy sëy léegi mat na 13 ans, mais daf maa sonal, jàppalewu ma ci dara, lépp maa koy defal sama bopp. Mayu ma jàmm, mayu ma salaam, maay daw di dem di ñëw di wuti di defal xale yi. Bu ouverture des classes jotee, maay inscrit, maay jënd bic, maay jënd yére, maay def yépp. Léegi nag ma jëloon benn xaalis projet di ci liggéey bi ma ci liggéey boobu ba léegi nag sama waa kër yi, sama doom bi daal di feebar. Bi mu feebaree ma toog liggéeyu ma. Après femme bi ñëw fa di ma fayeeku, fekk ma fa, mu fekk ko fa, wax ko ko, ma ñëw mu di ma attaqué ma ci guddi gi, mayu ma jàmm, mayu ma salaam, génne ma néeg bi ba pare daal ne femme bi bu la fayulee nga yóbbu ko ci yoon.
Ndax yow bi ngay dugg ci bor bi, ndax yëgaloon nga ko ko?
Yëgal na ko, ndax xam na ni man li may jaay sàcc ma ko, fenn ma ko, ci ay natt rek laa ko jëlee, ndax moom joxuma ko te ñaanuma ko benn mbokkam. Gisuma Yëgoon na ko te gisuma may dox ci dara caax.
Yëgoon na ko. Bi nga xamee ne xaalis bi ñëw na, moom lu mu la ci wax?
Xaalis bi dama ci doon jaay. Léegi su ma joxee des fois 2000 la may jox, su ma joxee 2000, maa ngi yor juróomi doom, xam nga ni 2000 mënuñu cee ndekki, ma bëgg cee togg. Ci li may jaay laay dindi mottali ci togg.
Ak ndékki.
Waa léegi ci li may jaay laay dindi, dolli ci togg ci añ, def ci reer, jox ci xale yi, yóbbu leen ñu jàng.
Avant bor bi, yan coono la la doon teg?
Daf may mettital.
Mettital mooy lan?
Di ma toroxal.
Toroxal mooy lan?
Su guddee day dem ba mu neex ko mu ñëw, ba fajar mu ñëw, su ñëwee mel melokaan boo xam ne di ma saaga.
Melokaanu sàngara.
Waa. Di ma saaga. Léeg-léeg mu génne ma néeg bi, léeg-léeg damay daw ànd ak sama doom yi dem, te dama jaboot ak moom, xajatuma suñu kër, aw ma fenn fu ma mën a dem. Moo
Fi mu nekk, ndax mu da koo luyee wala dafa dëkk moo xam?
Seen kër la, ñoom ñoo ko moom.
Seen biir kër la.
Waaw. Kenn
Ay mbokkam luñ ci wax?
Kenn du ko wax dara, duñu ko wax dara. Ku ma ci dem kalaame ko nga ni ma demal toog, sañu laa def dara, loolu rek lañ may wax. Te bu guddee bu ñëwee lu leen dina ma ko def.
Def mooy la?
Di ma saaga, di ma wax wax ju ñaaw, naan ma dangay cagatu. Lu ne daf ma koy. Sama doom bi ma taawloo moom am 13 ans, da koy traité caga, te xale bi mu ngi soog a def sixième ren gi.
13 ans la am.
13 ans la.
Papa naan day saaga.
Waaw, da koy traité caga, di ko wax yow.
Sa taaw ñaata at la am?
Man taaw bi ma am te aw ma kooku moom ren la dem cité, kooku mu ngi ci sama yaay.
Mais ki nga am ak moom nag?
Ki ma am ak moom 13 ans la am. Ki ci topp 10 ans, keneen ki 9 ans, keneen ki 7 ans, ki ci gën a ndaw 4 ans.
Boole na ci dóor?
Du ma dóor, waaye daf may saaga.
Ci kanam xale yi?
Waaw.
Xale yi dañ ko jël?
Dañ koy dégg, kër gi ñëpp dañ koy dégg, di ma maltraité.
Xale yi ni ñuy def?
Xale yi dañuy xam di ma wax yaay ki bàyyi ko, bàyyi ko, su amee xaalis bu solo génn sa xale yi ne solo dina dem de. Day tey ñun du nekk ci jàmm.
Maanaam bu amee xaalis ba solo génn, xale yi dañuy xam ni bu ñëwee àdduna tukki.
Ma sonn torop nag.
Léegi bi nga projet bi da nga koo toggee ba mu jeex.
Waa, léegi nag la 30 bi lañ ko war a toj.
Léegi nag mu ni la fayal projet wala nga génn kër gi.
Waaw, mu ne kooku na ma yóbbu ci yoon, loolu la wax kooku.
Moom am na lu mu la fayalee?
Am ko, même bu ko amoon sax duma ko jox, ndax li muy faraatu akus néew duma ci may sax 100 guus sax du ko jëndal sama doom. Lépp man la war, moom dara waru ko.
Sa yëg yi seen lot de problème. Fall, ñu woote ci téléphone bi rek ku bëgg a participer ca Pa Ousmane.
Waaw, Ndiaga, sëy yi bëri na problème lool, waaye tamit macha Allah déglu nañ ndaw si bu baax a baax wàllum seen Leb bor feeñ na ci. Waaye tamit ci kees seen ñetti caabi tamit feeñ na ci.
Mooy avec ya.
Avec yi, waaw.
Cey avec ya.
Waaw, waajal tabaski tamit feeñ na ci.
Avec yaa ngi noonu faal.
Bilaay wallaay.
Muy lu am solo nag. Mooy seen avec yooyu noonu. Bu ñu xamee nuñ ko mën a dox, bu tegee ci yoon rek, macha Allah, dañuy dem a dem ba banque yi leen di sonal. Xam nga banque yi ñoo jàpp nañu otage. Boo duggee doo génn, boo génn nangam ngay joxe, ñu leen di nax, yooyu yëpp mën naa ñàkk. Te ñoom bu nekkee ñoom te xaalis ba nga fay teg mu tëdd fa ñu ciy liggéey yëpp bu baax, ñoom bu ñu tegee ci yoon rek dinañ ci mën a liggéey bu baax a baax. Waaye ngal la yoo ñu xam nuñ koy tegee ci yoon. Avec yi mantu bu ñu àndee dañ ciy jël lu mat ñeenti nit wala juróom ñoo xam ne macha Allah mën nañoo bind. Ku ne yor saw kaye bu baax ñu koy bind mu leer nañ, teg ko ci loxo. Ba pare bu ñëwee ñu tasaarewaat ko seen biir ba du fanaan ci kenn. Daa nga dégg bu njëkk ñu naan diw kat sàcc nañ kees ga ca këram, diw nangam ak na, mais ñu ko mën dëgg xaalis bi du tege benn place. Day tasaaroo seen biir.
Parce que am na ñoo xam ni ba tey nii tojuñu seeni avec.
Waaw.
Ndax dañoo sàcc kees.
Aha, xaalis bi nag warta fanaan ci ñoom. Dafa bu ñëwee ñu tasaarewaat ko seen biir wala mu nekk fu wóor ba macha Allah ëllëg yooyu du ci mën am, ndax fanaanoo ay millions ñu rey la sax xaj na ci. Waaye tamit na fekk tamit macha Allah ñu ko séq am xam-xam, mais léegi day fekk day jël benn meru mbootaay ci koñ bi rek mu téye ko comme natt yi fi xewoon bu njëkk ba. Mooy bind, mooy wax nangam, moo tax lu ñu ci mën a la jël ëllëg tamit du neex lijjanti. Kon yooyu bëri na ci. Man keroog nee nañ ma benn ñetti caay boo xam bañ ko tojee ba pare, ñetti caay lañ ko tuddee, toj ko ba pare macha Allah mu desaat xaalis ne sodoo nañ lii dafa des ci kees gi, to loolu nekkul yoon. Bu dee teg nañ ko ci xam-xam, njaga 100 000 la fi am, Mantoulaye 150 000, Pa Ousmane 200 000. Bu ñëpp bu ñu séddale lépp dafa war a yem képp, xaalis bi jeex. Mais bu ne des na, kon toj ba dañ ko séddale moo baaxul. Gis nga de, kon moo tax lépp xam-xam loo tegee teg ko ci yoon. Te tamit mantu buy ñëw di leb 100 000 francs ci kees gi, mantu buy ñëw di leb 100 000 francs ci maa téye kees gi, na fekk mantu am fi 150 wala 125 000. Mais am na ñoo xam ne dañuy jël ñetti caabi, ngeen may jox, ngeen may jox, ba mantu am fi 5000, mantu ñëw leb ma 20 000. Loolu du yoon. Te muy am ci kees yi. Ñi am xam-xamu avec bi dëgg noonu ñu ko doxalee. Booy leb si day fekk la ngay leb nga am ko ca kees ga, parce que du ñu la ko jox tant que at mi jeexul, tabaski la. Mais mantu bi nga leb 100 000 francs na fekk mu am 125 000 ci kees ga wala 115 000. Ëllëg mantu mënuñu rëcc. Waaye am fi 10 000, 15 000 francs, leb si benn 200 000, ëllëg fooy gisee mantu? Mantu mën na laa rëcc di. Kon loolu lépp macha Allah.
Mais moom mi est-ce que li mu doon leb jëkkër ji la ko doon jox?
Non, c'est-à-dire que da koo leb di ko jaayee.
Di ko jaay, di commerce.
Mais ginnaaw jëkkër ji nee na moom jëkkër ji du ko jox dara. Ca la daan jël. Li tax mu daanu mooy ca la daan jël di def dépense.
Jox dépense.
Léegi nag bi nga xamee ne nag le 30 la ñu war a ubbi. Te ñetti caabi la. Te léegi nag bi ko borom avec bi, ki yor avec bi ñëwee di ko laaj, ñëw ci jëkkër ji, jëkkër ji ne ko demal police porté ji ko plainte.